Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag ñiy ànd ak yéen ba léegi ci trade bi in English, mooy ci wàllu commerce bi. Bi mooy ci juróom-ñaareelu vidéo. Vidéo bi nag mooy My New Shop, maanaam sama bitig bi bees bi. Yan façon bitig moo am ci anglais? Balaa loolu nañu liir nag moo yi nga xam ne lañu war a jaayee ci bitig ba ak lañ fa war a jëndee ba pare. Water, water, water mooy ndox. Water mooy ndox, du watar, water. Food, food mooy ñam, mooy lekk. Food, food. Fruits, fruits, fruits mooy fruit, foyte fi. Fresh, fresh mooy seddal wala lu sedd. Bu ñu ne fresh food mooy ñoom banana, pomme yooyu. Vegetable, vegetable, vegetable mooy ndugg, ok, ay jaxatu, kaane, vegetable. Donc lépp lu nekkul yàpp te di sax, loolu mooy vegetable, ñu koy lekk. Fish, fish mooy jën. Fish mooy jën. Vegetable bi ñu passé, da ngay dégg ñi nga xam ne duñ lekk yàpp, ñoom la ñuy wax végétarien, dégg nga xam ne ñoom affaire vegetable kese la ñuy lekk. Meat, meat, meat mooy ndawal, mooy yàpp, ok. Glasses, glasses, glasses du glace bi ñu naan, mooy verre. Glace bi ñu naan wala glace rek bu sedd mooy ice. Newspaper, newspaper, newspaper mooy journal yi, mooy kayitu journal, mooy newspaper, newspaper. Shoe, shoe mooy dàll benn bi, bu dee yu bari mu terminé s, shoe. Corner, corner, corner mooy ruq, mooy koñ, coin, corner. Bag, bag, bag mooy sac, bag. Dress, dress mooy robe. Dress mooy robe. Léegi nag nañu indi turu yenn bitig yi ci anglais bi nga xam ne donc daanaka moo tax a jóg vidéo bi, muy My New Shop, ok, sama bitig bu bees bi. Léegi nag façon yi bitig yi ci anglais ni ñu koy waxee wala ni ñu koy dàkkantele, incha Allah moom la ñuy leeral. Buñ paree vidéo bi ci topp ci la ñuy def pratique bi, maa ngi jëndi, damay jënd yooyu noonu, incha Allah. Ok, some English, some shops in English. Green grocer shop. Shop gi nag bul yaakaar ne ci moo bi la bokk, maanaam green grocer rek la ñuy wax, maanaam green grocer boo shop boo xam ne green grocer la, ok, green grocer noonu lay tudd, mooy lu ñu fay jaayee vegetables, dégg nga, comme tamaate, ay yi ñuy dugg daal, ak fresh fruits, ak lekk yi nga xam ne dafa sedd, ay pomme, banana, fresh fruits si green grocer. Florist, florist maanaam bitig boo xam ne florist la. Booba lan lañ fay jaay? Ay flowers, mooy ay fleur. Florist, florist, ok. Grocer, grocer, bu ñu waxee grocer rek, grocer shop, grocer shop moom itam daanaka moo green grocer, waaye green grocer dañ fay jaay yenn ndugg yooyu.
Ah, grocery shop nag moom fresh foods rek, maanaam lekk yi nga xam ne dafay sedd, dañ koy sedd, dégg nga. Green grocery shop mooy bi ñuy jaay ay ndugg, waaye grocery shop kese fresh foods lañ fay jaay, mooy lekk yi nga xam ne dafay sedd, dañ koy seddal. Bakery wala nga ne baker's shop, ñaari tur yi benn la ci nekk waaye duñ daje. Bakery, ok, mooy fi ñu lakkee mburu, wala nga ne baker shop parce que kii lakk mburu moom la ñuy wax baker. Léegi baker's shop mooy boutique bi nga xam ne la baker bi nekk, ok. Bakery nag mooy jëmmi place ba ñuy kiyee, ba ñuy jaayee mburu. Kon bread lañ fay lakk ak cakes, wàllu gâteau ak lépp lu aju si yooyu, bonbon, dégg nga, loolu mooy bakery. Butcher, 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 bul wax butcher. Butcher mooy boucher, fi ñuy jaayee fresh meat. Xam nga meat am nañ ko ci gannaaw. Meat li tax ma njëkkee mooy nga mën koo xam. Meat mooy yàpp, fañ koy jaayee, maanaam fa ñuy jaayee yàpp mooy butcher. Pet shop wala pet shops, mu terminé s p bi. Pet mooy animal yi nga xam ne la ñuy dëkk ak ci kër gi, ay muus, ay xaj, yooyu noonu, dégg nga. Bitig bi ñu koy jaayee nag, place bi ñu koy jaayee la ñuy wax pet shops. Animals comme cat di muus wala dog wala xaj wala yeneen yooyu noonu. Fish monger kana fish amoon nañ ko ci gannaaw. Fish mooy firi jën, ok. Fish monger mooy place bi ñuy jaay jën, dañ fay jaay fresh fish, ok. Fresh fish lañ fay jaay mooy fishmonger. Fishmonger, dégg nga, fishmonger lañ fay jaay fresh fish, ok. Department store, department store mooy daal bitik bu rëy, magasin bu rëy boo xam ne daanaka sells everything, daanaka lépp lay jaay, loo fa dem rek danga koy am, dégg nga, mu department store. News agency mooy newsagent, news, newsagent, news xam nga mooy journal yi, agence mooy agence yi fi ñuy jaayee ay magazine wala newspaper, dégg nga. Newspaper wax nañ ko mooy journaliste. Optician shop, optician shop, optician shop mooy fi ñuy jaayee ay verre, dégg nga, mooy optique, optician shop. Stationery shop, stationery shop, stationery shop mooy fi ñuy jaay ay paper waaye ay feuille, kayit wala yenn marchandise yi, goods yi. Goods mooy marchandise, yenn marchandise yi nga xam ne si aju jàng la aju, ok. Hardware shop, hardware shop mooy fi ñuy jaayee hard goods. Hard goods yi nag ay téléphone, dégg nga, marchandise yi nga xam ne daal donc courant moo koy dawal, ay téléphone portable yooyu si aju daal, xam ne hard goods la. Barber shop, barber shop, barber shop, barber shop mooy fi ñuy wotoo, dégg nga, shave your hair, fi nga mën a wootee say karaw, barber shop. Laundry, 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 dégg nga, xam nga laundry mooy fóot, comme wash clothes, comme fóot sa yére. Laundry mooy place ba ñuy fóotee. Corner shop, corner shop bi moom ñëpp a ko war a xam. Corner shop mooy a shop in the corner, mooy bitig bi nekk sa koñ, corner shop, ok. Xam nga dem si bitig bi si koñ bi. Shoe shop wala shoe shops, maanaam shop bi terminé s. Shoe shop mooy fi ñuy jaayee shoes, shoes fi ñuy jaayee ay dàll mooy shoe shop. Beauty salon, beauty salon, beauty mooy lu rafet. Salon nag moom miin nañ ko, dégg nga. Beauty salon mooy foo xam ne la ñuy defaroo, fu jigéen ñi di defaroo, dégg nga. Beauty salon foo xam ne la ñuy defaroo, fu ñuy defaraat seen bopp comme ça noonu, yéen a ma gën a comprendre. Book shop, book shop da ngay xaajale moo bi, book mooy téere, shop mooy bitig.
Mooy fi ñuy jaayee ay livre wala Pen di ay bic, lépp lu aju daal ci ay fourniture.